Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam bi nga xam ne moom la tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi Yàlla tànn. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa As-Samadiyya nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou ak mboolem kilifa yi ak mboolem borom xam-xam yi ak mboolem ñi ci groupe bi, ñi ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, góor ak jigéen. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk te mooy weeru saxaru safar, safarul xayr, safarul musafar. Dañuy wéy nag ak yéen tey ci sunu ñetteelu jataay ci sunu waxtaan wi nga xam ne moom lañ àndoon ak yéen ngir di jéem a wane lan mooy màggal ak ni ñuy màggalee ak njariñal màggal ak maa yustafaadu min màggal, li bind ak leçon yi ñuy jëlee màggal. Ñëwoon nañ ak yéen ci lan mooy màggal ci baat bi. Waxoon nañ leen ne màggal nag aw tur la, tur wu ne day am jëmm. Jëmmi màggal nag mooy sant. Waxoon nañ leen démb ne jubluwaay bi gën a màgg ak sirru màggal gi ak sekkereb màggal gi mooy sant Yàlla te santale ko sëriñ bi. Ndax sëriñ bi bi muy digle màggal gi dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, su bis bi ñëwatee nag ma si santale Yàlla. Loola mooy tegte ne jubluwaay bi gën a màgg ci màggal gi mooy cant ci xeeti cant yépp, ndax cant ak xeet la. Waxoon nañ ay xeet la. Waxoon nañ ne cant nag mooy xaaye bi tax Yàlla bind mbindeef yi, bokk na ci. Gisoon nañu indi ñetti xaay yi nga xam ne moo tax Yàlla bind nit ñi, te lépp ñu sukkandikoo ko ci alquran. Ba ci njëkk mooy wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduuni, nit ak jinne dañ leen a bind ngir ñu jaamu Yàlla. Waaye ñëwoon nañ ci li Yàlla wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuuna shay'a wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afidata la'allakum taskuruna. Muy ñaareel ba. Ñëwoon nañ ci li Yàlla wax ne li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yàlla nee na maa bind asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf yi juróom-ñaar ak lii wàcc seen diggante. Li tax ma def loolu yëpp nag ngir ngeen xam ne Yàlla kat attan na, xam na lu ne, mën na lu ne, te Yàlla peeg na lu ne ci xam-xam, xam-xamam peeg na lu ne. Waxoon nañ leen ne cant nag dafa am ñeenti ponk, ñetti ponk. Ponk ba ci njëkk, da ngay xam xéwalug Yàlla. Xéwal gi la Yàlla defal da nga koy reconnaître, xam ko, di ci tagg Yàlla ba noppi xéwal googu nga def ko ci ngërëmal Yàlla. Ñëwoon nañ ci définition bi Sëñ Tuubaa joxe ci cant, ne dëgg-dëgg ak cant mooy nga xam xéwal gi ci sunu borom la jóge, nga di ko jëmale ci la mu gërëm ci loo man. Bokk na ci sant ngay toroxlu, bokk na ci ak cant ngay sellal say jëf loo man ngir jëmi Yàlla. Waxoon nañ leen ne Sëñ Tuubaa nee na cant ñetti daraja la: am na bu gën a kawe, am na bu digg doomu, am na bu suufe. Ñëwoon nañ ak yéen foofu. Kon dañuy saf rek fa ñu tolloon ci wane ngëneelu cant bi sëñ bi wax ne nañ ko santale Yàlla. Bu ñu demee ci alquran dañuy fekk Yàlla dañuy nettali yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam mu naan haada min fadli rabbi li yabluwani askuru am akfuru wa man shakara fa innama yaskuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi xaniyun karim. Suleymaan alayhi salaam nee na lii ci sama ngëneelu borom la bokk, ngir mu di ma nattu ndax danaa sant wala danaa weddi xéewal. Ku sant sa bopp nga santal, waaye ku weddi sunu boroom, ku goree di Ku bañ a sant xéewal, sunu borom moom ku womal la, ku tedd la. Lii mi ngi ci sourate Namli aaya 40. Kon ku sant sa bopp nga santal, cant gi sa bopp la. Sun borom dellu waxaat ci sourate Ibrahim aaya 7: wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adabi la shadidun. Sun borom nee na bu ngeen santee, te dafa indi la in shakartum, laamu xasam googu, bu ngeen santee amul benn sikki sàkk ci dinaa leen dolli. Waaye nag bu ngeen weddee, bu ngeen ñàkkee bañ a sant xéewal, sama mbugal man Yàlla lu tar la. Sun borom dellu wax feneen ne in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi kufra wa in taskuru yardahu lakum. Bu ngeen weddee xéewal, Yàlla doylu na wolif leen, te Yàlla gërëmul ñeel jaamam yi weddi. Waaye bu ngeen santee nag, Yàlla gërëm leen. Surtout Zumar aaya 7. Lii lu bare ci alquran la. Bu ñu settanteele alquran, dañuy gis ne sun borom day def cant mu jàkkaarloog ak al kufru, muy wedd Yàlla, nga xam ne mooy safaan ba. Kon ci la ñuy xamee dëgg dëgg sëñ bi lim ñu sant mooy cant, te cant nag moo jàkkaarloog al kufru bi nga xam ne mooy wedd Yàlla, ba àgg ci al kufru bi nga xam ne mooy wedd xéewal. Sun borom wax na ko fu bari ci Alxuraan di wane ne ñaar yooyu ñoo jàkkaarloo, as sukkur ak al kufru. Wa ma Muhammadun ila rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi allahu shakirin. Muhammad daal yonent la bu Yàlla yónni, waaye bu faatu woon, ndax da ngeen di delluwaat ginnaaw doon ay yéefar? Bu ngeen ko defee de, du lor, du wàññi Yàlla dara, te Yàlla moom dana fay ñi cant. Gis nga foofu wedd gi la jàkkaar lool ak cant gi. Tayit nag ñi cant ñoo sax ci xéewalu lislaam, ñoom de delluwuñ ci ak kéefar. Yàlla aj ak ndollentem ci cant, te ndollent googu amul fu muy yem, ni nga xamee ne cant gi moom itam amul fu muy yem. Sun borom lu bari ci Alxuraan fayam da koy aj ci coobareem. Fa sawfa yuxnikumullahu min fadlihi insha Yàlla xeles ne na woomalal ci ngëneelam bu ko neexee. Sur Tawba aaya 28. Fa yaksifu ma tad'una ilayhi insha, ba tey moom itam suuratu An'am aaya 41. Bu dee ci wàllu wërsëg, mu ne yarsuqu man yasaa, Yàlla mooy wërsëgale ku ko neex. Suuratu Baqara aaya 212. Bu dee ci njëggal, mu aj ko ci coobareem, yaxfiru liman yasaa, Yàlla mooy jégal koo soob. Ali Imran aaya 129. Bu dee tuub tamit, mu aj ko ci coobareem, wa yatubu llahu ala man yashaa, Yàlla mooy nangu tuub ku ko soob. Suuratu Tawba aaya 51. Waaye bi mu agsee ci cant nag, sun boroom da ko ittilaax fay ñu koy cant, da ko ittilaax aju ko ci loolu. Wasa naj si shakirin, Ali Imran aaya 145. Wasa yajzi llahu shakirin, Yàlla xales naa fay ñey cant. Ali Imran aaya 144. Kon sëriñ bi lim ñu sant dafa bokk ci li gën a màgg ci diine, li gën a màgg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam am na fu mu wax ne sax as-sukru nisful iman, cant mooy genn wàllu diine, genn wàllu gëm Yàlla. Kon sëñ bi nañ ko santale Yàlla la wax. Kon màggal aw tur la, jëmmi tur wi nag mooy sant Yàlla ci xeetu sant yépp: jàng alquran, jàng xasiida, tudd Yàlla, bernde, waxtaan wu jëm ci wàllu diine. Te dana gën a leer bu ñuy wax ni ñuy màggalee. Kon bernde ba tey ci sant la bokk. Xoolal sax Iblis, xam gim xam gëdd ak daraja ak maqaam ak cant, xam ne cant mi nga bokk min ajalil maqaamaati wa alaha.
Cant mi ngi bokk ci maqaama yi gën a kawe, maqaama yi gën a am solo. Iblis xam gim xam loolu moo tax mu def yitteem yépp ci dox diggante nit ñi ak cant. Alxuraan wax na ko: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Suratul Araf, aya 17. Yàlla, sa jaam yi danaa leen dikkee ci seen kanam ak seen ginnaaw, seen ndeyjoor ak seen càmmoñ. Danaa fexe ba ñi ëpp sa jaam yi doo leen fekk ñuy way sant. Moo tax Sëriñ Tuubaa ku jaaxal Iblis la. Dafa am ñetti barab yu Iblis gentale te dootu fa delsi. Sëñ Tuubaa ñëw dëkk ca gent boobu te du fa jóge, digal ko yaakaar ku ko yaakaar nga nekk ca gent boobu. Xam nga Iblis lépp lu ko dal mooy sun borom da ko digal na ko sujootalal Aadama, mu lànk benn sujoot. Allahu akbar, benn sujoot la Iblis lànk. Sun borom digal ko mu sujootal ko Aadama, mu lànk. Lu dal Iblis ñàkk sujoot benn sujoot boobu moo ko dal. Mbokk yi, ñun ñaata sujoot, ñaata sujoot lañ bañ a sujootal Yàlla? Ñaata waxtu lañ faat? Te soo nga noonu benn sujjoot la Iblis lànk bañ koo def ngir suñu borom, ngir réeréelu. Lu ko dal ci la ko moo ko teg. Sëñ bi nag xam ne Iblis moom jëfe ndigalu suñu borom fa la gentale dem ci mooy Yàlla. Sëñ bi moom ñëw kampe ci ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere. Murit ndigal, da ngay dégg sax ñu koy wax murit ndigal. Kon foofu moom mooy jëfe ndigal. Iblis dafa gentele te dafa ñëwaat, sëñ bi ñëw sanc fa te dafa jóge. Woo ñi ko yaakaar ñëpp ñu nekk ci dëkk ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Ñaareel ba, Iblis gentale ci cant. Iblis gentale ci cant te du ñëwaat ci cant. Sëñ bi ñëw sos yoonu murit bi muy yoonu cant, digle màggal gi muy ak cant. Moo tax Iblis sëñ Tuubaa jaaxal ko. Ñetteel ba, Iblis dafa gentale fu ñuy wax ab tawaadux, muy wàcc sa bopp, modeste, toroxlu, te dootu fa del siwaat. Ah, sëñ bi moom ñëw woo murid yi ci ñu wàcc seen bopp ci ab tawaadux, ci toroxlu. Kenn ku ne xam na murid yi ci wàcc seen bopp, duñ xëccoo dara ci daraja. Moo tax ñett yooyu sëñ bi kampe, ñett yooyu fala Iblis naagoo ci sëñ bi, fala sëñ bi jaaxale Iblis ba mujj sax Iblis moom day musul ci sëriñ bi. Te loolu sëñ Tuubaa moo ko bind, sëriñ Tuubaa moo ko bind. Iblis day mujj di naago ci, day mujj di muslu ci sëñ bi. Dem na sax ba sëñ bi bu ne a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, sun borom intervenir ne ko ah, maanul ci moom, moom maanu na ci yow bu yàgg. Sun borom it moo melal jaamam yi ne ñu néew ci jaam yi ñooy cant. Wa xalilun min ibaadiya shakuru. Sëñ Tuubaa digle sant, kon ne nañ ko santale Yàlla ci màggal gi. Suñ ko jëfee bokk ci jaamu Yàlla yu néew yooyu nga xam ne ñooy sant. Imam Ahmad radiyallahu anhu jële na, am na lu mu nettali mu jóge ci Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu. Omar Ibnu Xataab daa dégg benn waay buy ñaan Yàlla naan: allahumma ij'alni min al aqallina. Omar ne ko: ah, yow lii ngay wax mooy lan? Mu ne ko: yaa amiral muminin, sun borom nee na wa ma amana maahu illa xalil. Nuuhin ñi gëmoon, ñi ko gëmoon ñu néew lañ. Sun borom dellu waxaat: wa xalilun min xibaadi sakuru, ñu néew sama jaam yi ñooy sant. Sun borom dellu waxaat: ila alladina amanu wa amilu saalihat wa qalilun mahum, ndere ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax te ñooñee ñu néew lañ. Omar na ko: sadaxta, wax nga dëgg. Xadis bi Abdullah Ibnu Ahmad moo ko indi ci Zawaidu Zuhdi, jëlee ko ci an Mahmoud Ibnu Xaylaan an Sufyan Ibnu Uyayna, mu jëlee ko ci an Ibnu Jadaan, mu ne sami Omar rajulan. Isnaad bi nag munqati la. Kon asar bi laay wax sax, ma ne xadis asar bi kon ci Omar.
La jógee. Imam Ahmad nettali ko. Sun boroom ma ngay sant yonent bi mu njëkk a yónni ci ñooñ suuf, ma ngi koy tagg, waaw, ma ngi koy tagg ci di ko melal ne moom ab cantaakon la woon. Durriyatam man hamalna maa nuuhin innahu kaana abdan sakuran. Durriyatam man hamalna maa nuuhin innahu kaana abdan sakura. Di melal yonent Yàlla Nuux ne moom jaam bu daan cant la. Suratul Israa aaya 3. Sun borom jagle gim jagle Nuuhin tudd ko fii ak waxante gim waxante ak jaam yi ne ñoom sëti Nuuhin la. Loolu la ci junj ñu war koo roy, ndax nu yonent Yàlla Nuuhin mooy abuhumu saani, mooy seen ñaareelu baay ginnaaw Aadama. Ndax bi Yàlla indee tuufaan, ñëpp dañoo faatu, ñëwee doon Yàlla, ña desaat ci mbindeef yi ñëpp ñi nga sëtoo ci sëtu ci doomi yonent Yàlla Nuuhin yooyu. Moo tax Alxuraan wax ne wa ja'alnaa durriyatahumul baaqiina, suur Saafaat ay 77. Kon bu Yàlla nettali lii, daa mel ne day digal sët yi nañ roy seen baay ci cant, ndax seen baay kat moom jaam bu daan sant la, cantaakan la woon. Fa innahu kaana abdan shakura. Te it nag cant am na solo de. Cant gi Sëñ Tuubaa digal ñu ne nañ ko santale Yàlla ci bisu màggal, ñu war a sant Yàlla ci Sëñ Tuubaa ba noppi soog a santale Sëñ Tuubaa sun borom. Sant Sëñ Tuubaa ka neex ma. Sun borom nee na ci Alxuraan, ku santul Yàlla bokkoo ci ñiy jaamu Yàlla. Sun borom mi ngi xibaar ci Alxuraan ne ñiy sant Yàlla mooy ñiy jaamu Yàlla, ku santul Yàlla bokkoo ci jaamukatu Yàlla yi. Waxad axbara subhanahu innama yacbuduhu man shakarahu wa man lam yaskurhu lam yakun min ahli ibadatihi. Moo tax mu ne waskuru lillahi, waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Na ngeen sant Yàlla bu fekkee ne yéen Yàlla képp rek ngeen di jaamu. Suratul Baqara aaya 172. Sun borom digal Musaa ca lam ko jox ci annubuwa ak risaala ak wax ak moom, loolee na ko na dajeeg loola ci sant sun borom. Yaa Musaa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami, waaye fa xus ma ataytuka. Kon li ma la jox muy nubuwa ak risaala ak waxante ak yow, na nga ko téye, waaye wa kun na nga nekk mina shaakiriina, bokk ca way sant ña. Suratul Ahraaf aaya 144. Yàlla dénk gim njëkk dénk doomu aadama ginnaaw bi mu xeloo mooy cant, cant ko moom Yàlla, cant ñaari waajuram. Wa wasaynal insaana bi waalidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaalu fi amayni an uskur li wa li waalidayka ilayal masiru. Allahu akbar. Sun borom bi mu nettali maa ngi dénk doomu aadama ñaari waajuram, indi nag ndeyam nu mu ko ëmbee ak nam koy nàmpalee ba fi muy far ci 2 at. Ba mu waxee loolu lam ci teg an uskur li, kon maa ngi lay digal nga sant ma sa sant sa ñaari waajur. Kon sukkuru dañ koy defal Yàlla, waaye dañ koy defal nit. Sun borom dellu xibaar ne ngërëmam mi ngi ci cant. Kon lii ñu sëñ bi sant te mooy santale ko Yàlla ci màggal gi, buñ ko réussir def ko dem ko bëggee rek, danañ ci jëlee ngërëmal Yàlla. Wa in tashkuru yardahu lakum, bu ngeen santee ma gërëm leen. Suratu Sumar aaya 7. Sun borom sax ma ngay sant xaritam ba di Ibrahima alayhi salaam, ne moom kat sant ko topp xéewal la. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikina shakiran li an'umihi ijtaba wa hadahu ila siratin mustaqim. Ibrahima daal ummatan la woon, jaamukatu Yàlla woon, bokkutoon ci ñuy bokkaale Yàlla, waaye moom de daan sant xéewal Yàlla yi. Moo tax suñ borom moo ko tànn jubal ko ci siraatu mustaqim. Sun borom xibaar ji ne moom umma la, ay royukaay la bu ñu war a roy ci lu baax, jaamukatu Yàlla woon. Alxaalit mooy almutiix almuqimu ala taxati, ki topp Yàlla te sax ci topp gi. Alxaniif mooy ki jublu Yàlla, dëddu lépp lu dul Yàlla. Bi Yàlla mel ni Ibrahima ba noppi wala ne royukaay la woon nag, ñu war ko roy. Mu ne kon Yàlla kat, mu ne kat Ibrahim moom kat daraan sant xéewal. Fa jaxala sukura xaayata xalilihi.
Kon yëpp day wane ne cant dafa am solo. Cant sax moo waral mooy alxaayatu min xalqi, waxoon naa ko, du ma jël siwaat. Kon mi ngi noonu. Te as-sukuru muraadun li nafsihi. Am na ñu wax ne cant kat di warante cant ak muñ lu ci gën, waaye ñu ne as-sukuru muraadun li nafsihi wa sabru muraadun li xayrihi. Muñ kat li tax ñu sant ko mooy dafay bëbb nit ki jëme ko ci cant. Kon muñ mooy xaadimu sukuri. Wér na ci hadis boo xam ne mi ngi ci Sahih Muslim ak Buxaari yu. Yonent bi dafa taxaw di naafila ba tànkam neewi. Ñu ne ko waaw, looy def nii? Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne afala akuna abdan sakura, ndax duma nekk jaam boo xam ne damay sant, ndax duma nekk santaakoon. Xadis bi axrajahu Muslim, Muslim indi na ko, Buxaari indi na ko, Ahmad indi na ko min tariq Urwa, jëlee ko ci Aïsa. Kon mi ngi noonu. Sax na ci Musnad ak Tirmisi yu ne yonent bi dafa wax Muxaas ne ko wallahi inni la uhibbuka, yow Muxaas dama laa bëgg de, waaye maa ngi lay dénk saa yoo julli duburu kulu saaten, booy julli ba ca mujjantalu julli ga, duburu kulu saaten, wax nañ ne borom xam ne neeñ mooy avant ngay sëlmal da ngay wax allahumma a'inni ala dikrika wa sukrika wa husni ibadatik. Yàlla danga ma dimbali ci ma di la tudd, di la fàttaliku, waaye di la sant te rafetal sama jaamu ci yow. Xadis bi Ahmad indi na ko ak Abu Daawud ak Nasaa'i. Xadis bi isnaaduhu jayyid. Kon cant mi ngi noonu, lu am solo la moom cant. Te yonent bi wax na moom yonent bi alayhi salaam ci xadis boo xam ne nii rawaahu Ibnu Abi Dunya, mu ne yonent bi nee na ñeent kuñ ko jox, jox nañ la yiwu àddina ak àllaxira: xol buy cant, làmmiñ buy tudd Yàlla, ak yaram buy muñ balaaye, ak soxna su baax. Ba tey ñëw na ci xadisu Xaasim Ibnu Muhammad, mu jële ci Aïcha, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla bu xéewalee ab jaam, jaam ba xam ne xéewal gi ci Yàlla jóge, loola rek Yàlla bindal na ko ci ak cant. Ñëw na ci Sahih Muslim mu ne Yàlla sax dana gërëm jaam bi bu lekkee ba noppi sant Yàlla, wala mu naan ba noppi sant Yàlla, loolu Yàlla da ko ci gërëm. Kon cant mi ngi noonu. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg nit ki dana ko jëlee ci cant. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi Yàlla du ko wërsëgale ak cant ba noppi xañ ko ak ndolent, ndax la in shakartum la asidanakum. Moo tax Xasanul Basri nee na Yàlla dana jox xéewal ab jaam, waaye jaam boobu bu santul xéewal googu, xéewal googu Yàlla da koy mujj sant, da koy mujj soppi ak am mbugal. Moo tax daa nañ tuddee ak sukru alxaafis, ne ware ne cant mooy liy cant liy sàmm xéewal, te mooy indi, mooy delloo si xéewal bu ñàkkoon. Kon sëriñ bi li ñu am, li ko sun borom defal te defal ñu ko, ñu amee ko ci tukkeem yii ci yoonu géejam googu, loolee la bañ ñu ñàkk ko. Moo tax mu digal ñu ñuy sant saa yu xayu safar dikkee, 18 safar, nga xam ne 18 dafa tolloog turu Yàlla wi di xayu. Kon mi ngi noonu. Nit ki daal du dañ di am ndollente ci Yàlla li feek mi ngi sant. Ku am xéewal te bañ koo ñàkk, del sant Yàlla. Loolu la Omar ibn Aziz wax: wa kaana yuqaalu ashukru xayru niami. Moo tax Mutaraf Ibnu Abdullahi daana wax ne ci jàmm sant Yàlla moo ma gënal ma am nattu tey muñ.
Alxasan Basri daana wax ne, wala Alxasan daana wax ne, dee leen bari lu ngeen di tudd xéewal yi Yàlla defal leen. Di tudd xéewal yooyu ak cant la. Te Yàlla moo digal ab yonenteem muy sant, muy tudd xéewal yi. Wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Kon cant mi ngi noonu. Cant gii lañu sëriñ bi digal nañ ko def ci màggal gi. Kon màggal aw tur la. Jëmmi nag màggal, ndax tur woo gis dafa am jëmm. Jëmm ji nag mooy sant Yàlla. Kon sëñ bi sant Yàlla la deflu. Te sant nag day nekk jëf de, ihmalu ala Daawuda sukura. Cant day nekk jëf, moo tax mu ne ihmalu ala Daawuda sukura. Kon mboolem jëf yu baax yi rek ci sant la bokk. Daa bokk ci sant bernde, tuur deret daa bokk ci cant. Am na ñu wax ne ak cant, am na ñu wax ne ak cant mooy nga xam xéewal gi la xéewalaa kon bi defal ci anam ak toroxlu. Am na ñu ne ak cant mooy tagg ci tagg ki rafetal jëme ci yow, ci tudd rafetal gi mu def jëmale ko ci yow. Am na ñu ne cant mooy nga sant xéewal gi, jàkkaarloog xéewal gi te sàmm orma te taxaw ci liggéey. Am na ñu ne cant mooy nga xam ne lott nga ci cant. Ashibli nee na asukuru ruxyatul munhimi. Cant daal mooy nga gis xéewalaa kon bi te bañ a gis xéewal gi, bañ a doyloo xéewal gi rek, waaye nga gis ki ko xéewale. Bokk na ci matuk cant an tasxudan ni'mata minal munhimi, nga seede xéewal gi mu jóge ci xéewalaa kon bi. Kon cant xol da koy def, làmmiñ di ko def, cër yi di ko def. Xol bi mooy reconnaître xéewal gi, mooy sopp. Làmmiñ wi mooy tagg di sant. Cër yi nag mooy jëf-jëfuk sukkur gi ci topp Yàlla ba noppi nag bàyyi mooy Yàlla. Fa sukkuru aqassu bil afaali. Cantuk sukkuru dafa gën a jegewoo ci jëf, cantuk alhamdu gën a jegewoo ci làmmiñ. Moo tax suñu borom ne i'malu ala Daawuda sukura. Kon cant ci xol lay nekk ak ci làmmiñ ak ci cër. Kon 18 safar nañ cant Yàlla ci sunu xol, cant Yàlla ci sunu làmmiñ, cant Yàlla ci sunu jëf. Nañ tàmbale ci ganaar ba ci gileem, lépp ñu def ko ay bernde, bañ ci am xaj ak seen, joxe ko. Loola ci ak cant la nekk, ci cant la bokk. Kon mi ngi noonu, maanaam nga jàkkaarloog xéewalaa kon bi ci xéewal gi ak feeñu Yàlla mi aji joxe ca ba ngay joxe, nga gis ne xéewal gi yépp ci Yàlla la jógee, la ngay joxe moom itam ci Yàlla la jógee. Loola mooy cantuk xol. Bu dee cantuk làmmiñ nag mooy nga rafet aw tagg jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko cantuk xamdi, di feeñal xéewalam googu, di feeñal xéewalam googu ak rafetal googu. Loolu cantuk làmmiñ la. Ndax maxnaa sukuru ci alloxo mooy alkas wal isaar, wuññu ak feeñal dafa bokk ci maxnaa sukuru ci loxo. Bu dee cantuk cëri nag mooy nga bañ ko mooy Yàlla ci xéewalam yi, ci xéewal yooyu nga dimbali ko ci topp Yàlla. Xéewal yi Yàlla defal doo ko dimbali ko ci mooy Yàlla. Kon sëñ bi bém nee na ngeen ma santale Yàlla, kon lañ war a xam ne màggal gi moom lépp lu neexul Yàlla bokku ci. Màggal gi lépp lu neexul Yàlla bokku ci. Ndax cant na moom cant dafa safaanoo ak jëf lu Yàlla neexul. Kon wa min sukri al ahmalu saaliha. Kon dafa bokk ci cant jëf yu baax yi. Moo tax jëfe ndigal bàyyi tere, loola mooy dëgg-dëgg cant. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Na ngeen ragal Yàlla ndax ci yéen ngeen sant Yàlla. Kon wa in tashkuru yardahu lakum. Mi ngi noonu, cant day waral am ngërëmal Yàlla, cant day waral am ndollent. Bokk na ci turu Yàlla yi ñaari tur yoo xam ni ci cant la jógee, as-shakur ak shakir. As-shakur ñëw na ñeenti yoon ci alquran.
Saakir ñëw na ci ñaari yoon ci Alxuraan. Bernde ci cant la bokk. Moo tax ñu wax ne la ca diggante ñaari kaaf yi te mooy ginaar ba ci gileem. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii. Bu subaa nag ñu dugg ak yéen nag buntub nag naka la ñuy màggalee, te sukkandikoo ko ci waxi Sëñ Tuubaa, waaye sukkandikoo ko ci mbindum Sëñ Tuubaa, bañ mën a jëfe ndigal li ba mën a am la ca sëñ bi dëxale ñu am ko, waaye amit cant la muy jariñ sun borom digg ko ñu am ko. 18 safar nag, Sëñ Tuubaa nee na ajjana bis amu fa, yooyu yëpp amu fa, waaye 18 safar bu ñëwee ajjana danañ yëg xéwal yi dolli ko, teraanga yokk ba ñëpp xam ne tey jii moo doonoon bisu màggal gi, mooy bisu xayu safar. Loolu kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi nettali na ko, muy lu wér wér. Kon mbokk yi, naa yem fii ba subaa jàmm ñu ñëw ak yéen ci naka la ñuy màggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لمن قبل نحا ما ساءني من لي يديم منحا.